Ginnaaw bi ma nuyoo ñëpp rek, di wax ni ñi nga xam ne ñoo jël initiative bi, dégg nañu li suñu jàmbaar ja waxoon, di suñu président wu parti, di suñu premier ministre tey, mooy Sénégal kat soxlawul nit koo xam ne moom rek la wala bu dul moom dara du baax, waaye dafa soxla mbooloo moo xam ni xam nañu, yëg nañu ni jamono ji fi mu toll yegg nañ ci niveau boo xam ne lu mu laaj war nañ ko ko jox. Te yaakaar naa ne moom exemple la ci. Moo tax may rafetlu bu baax a baax initiative bi nga xam ne jël ngeen ko, te seen coordonnateur doon jàmbaar, ñëpp xam ko. Mu war a nekk exemple pour yeneen université yi, pour lycée yi, damay wax sax pour école primaire yi. Mooy lu ni mel war nañ koy mën a organiser, di inviter autorités yi ñu ñëw toog di waxtaan ak jeunesse bi, parce que loolu rek la jeunesse bi soxla, xam fi ñu jëm, comprendre ko, ànd ak ñun ngir ñu soppi réew mi. Ndax fi ñu jaar métti na lool, tar na lool, waaye fi ñu toll moo gën a métti. Nga laaj bañ jox la, nga def lu tax ñi jox la. Te am naa yaqin ne njiitu réew mi, njiitu jëwriñ yi ak jëwriñ yi toog, nga xam ne noppaluwuñu guddeeg bëccëg, ñi ngi di liggéey ci réew moo xam ne dañu yaakaaroon ne quatrième sous-sol lañ ko fekk. Ndekete fan dixième. Doy na waar. Te moo ne ka fi nekkoon ba mi dem daf ne réew mi daf ko fee bàyyi, si ñoo yëpp dañoo wert. Ndekete yoo si ñoo yi ñoo gën a xonk deretu suñu mbokk yi nga xam ne ñàkk na leen ci xeex bi. Kon ñun waruñu juum benn yoon, waruñu yox yoxi benn yoon, ndax suñu ay rakk, suñu ay mag, suñu ay xarit ñoo xam ne tey ñàkkul ne am na ñenn si ñoom ñu waroon a toog fii di seetaan, ñoo ci bàyyi seen bakkan. Te xeex bi ñu doon xeex du lenn lu dul Sénégal gu moom boppam, Sénégal gu tegu ci dëgg, waaye Sénégal gu naataan gu naat goo xam ne li ñëpp bokk ñëpp ci jot. Moo tax ñu war a def lépp ñun ba li tax ñoom ñi doon xeex mu bañ a nax saay. Te loolu nag li koy indi mooy xam naa ne président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am ñi ngi ci yoon wi, ñi ngi ci liggéey bi. Waaye ñun Assemblée nationale dañ leen war a jàppale ci liggéey boobu kéem kattan. Te naka lañ leen di jàppale? Mooy fexe ba loi yi ñuy wote mu doon loi yoo xam ne ñëpp dinañ nangu ne lii njëriñal askan wi la, waaye mu doon loi yoo xam ne dina jàppale gouvernement bi ngir transformation bii mu sumb mu mën a gaaw, waaye mu mën a nekk aussi une transformation de qualité. Dañu fas yéena liggéey ci lépp luy contrôle action gouvernement, ni gouvernement bi di doxale, waaye suivi évaluation politique publique. Te niñ ko fas yéenaa defee, nga xam ne ñu ngi ciy liggéey ak suñu naataango député yi fi toog ak ñi fi nekkul, mooy fexe ba nekk genre boussole wala sax di alerter, waaye tamit di joxe li ñu woowee outil d'aide à la décision, maanaam études yi ñuy def, enquête yi ñuy def, saytu bi ñuy saytu, muy ànd ak ay reformulation, ay recommandation, waaye tamit ay alerte yoo xam ne bu ñu gisee ne kat ministre Alioune Dione mii, par rapport ak agenda bi niñ ko tëralee mu leer na mu nekk di doxalee ci ministère am, xaw na dévier wala xaw na jàdd yoon, député yi daal di koy teg ci yoon. Te commencé dañ ko ci lu bëri ak question écrite yi, waaye am na yeneen yoo xam ne ñi ngi ñëw. Dina am fii ay commission d'enquête, dina am ay descente sur le terrain, dina am ay visite de chantier, maanaam député bi dina jouer véritablement son rôle de vigie.
Waaye ndaw yi réew mi, dafa am solo ñu xam ne nooni réew mi nekkuñ ci réew mi, amu fi, wala boog jaaxaluñ ñu ñi fi nekk di xaw a noonoo réew mi, ndax am na rapport bi li mu wone moom, yaakaar naa ne nag réew mi am nay noon, waaye noon yooyu jaaxaluñ ñu. Waaye àdduna fi mu toll, ngeen gis ni réew yu mag yi, ñoom ci seen bopp, ku ci nekk mu ngi xool naka la mën a fexe ba liggéeyal askanam moom rek. Kon ñun dañu war a am fullaay fobu ñu ñëpp ànd nekk bouclier. Bi may ñëw dama gis ci Lacoste yi ngeen bind ci bouclier de la vision Sénégal 2050. Bouclier boobu nag, ni ñu ko mën a nekkee mooy ñi teer suñu ay këréel, bañ a nekk di xëccoo ci suñu biir, bañ a nekk di xeexoo suñu biir, bañ a nekk di yàqante, bañ a nekk di weerante. Ndax kat wolof danaan gumba tal na leneen lu dul tëbi teen. Ñun dañu fi nekk ngir Sénégal jóge ci guuta gi mu nekkoon, te kenn mënul naatable ne rupture am na. Rupture am na de. Rupture am na, ñoom xam nañ ne rupture am na. Yëf yi leer na de, nëbbatuñu dara de. Teg ci ni opposant bu fi nekk da nga dox di wax lu la neex te dara du la ci fekk. Rupture am na, sëñ bi. Da ngay dem sax ba RTS di fa wax lu la neex. Ah, ay jamono day ko doon dox da ngay gestu. Ay jamono day yéen ñii ñëpp VPN ngeen doon utiliser. Waaye léegi moom da ngay def la la neex ci réew mi ba ñëpp gis njombe yi nga def. Nga sañ a ubbi rajo yeeg télé yi di wax lu la neex. Xam naa ne nag patriote yi moom yàkkamti nañ leen, waaye damay bañ ñi juum. Bu leen juum, bu leen def ñoom niñ doon def. Ñun dañoo ñëw, li lay won ne rupture am na. Ñu ne ministre bi nga xam ne moo yoroon ñi doon tëj patriote yi, duñ fa tegaat ministre Pastef de. Ñu naan dañu fayu. Dañoo jël koo xam ne bokkul fenn, mi général Jean Baptiste Tine, ne ko yaay nekk ministre de l'intérieur. Justice, ñu ne ñun fayantu wuñu de, jëluñu ñi fi nekkoon de, di génn di def ay déclaration, di xool nu ñu trouver ay motifs pour jàpp ay nit. Ñu dem jël koo xam ne foo bokkul Pastef, bokkul fenn, mi maître Ousmane Diagne, ne ko justice bango. Yemuñ ci, ne ko tànnal ñi ngay liggéey ak, parce que imposé wuñu ko kenn. Kon waaye xam ngeen ne rupture am na. Bu ñu nangu nag xiif gaa yi bay dugg ci vengeance bu aveugle, parce que su boobaa ñoom lañ doon def ngay def, ñun liñ doon xeex contraire ba la ñuy def, maanaam liñ doon xeex lañ nar a nekkaat di def. Te nag ku xam président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xam premier ministre Ousmane Sonko, xam ñi nekkal ci gouvernement bi, xam ne il travaille xam ne li ñu liggéey, waxoon naa ko fi, li mu laaj ak xam dañ ko koy jox ba buñ ko beccee teg ci table ji, kuñ ci tudd de boye boo nga woo say mbokk, ndax fayantu amu fi, delloo rek, goqi rek. Waaye nañu may gaa yi bàyyi justice mu liggéey ak teeyu bakkanam. Bu ñu ñun mënuñu fi nekk di teg pression ci justice ngir suñu ay bëgg-bëgg. Dëgg la, tooñ nañ ñu, toññar bi nañ ñu, def nañ ñu lu ne, waaye Yàlla fayu na.
Xoolal gars yi, boo xoolee seen kanam yi rek léegi. Yàlla fayu na te dara xewagul. Dañoo sëngéem. Kon jarul yàkkamti, sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw. Moo tax may wax ne rek liggéey bi am kenn du koy escamoté. Justice dina def liggéeyam na mu ware, assemblée dana def liggéeyam na mu ware, ñeneen ña ca des dinañ def seen liggéey na mu ware. Am na sax ñu yàkkamti naan haute cour de justice bi moom lan lay jëriñ, kañ lay commencer? Xëy na dañoo xiif, peut-être xamuñu nan la haute cour de justice di doxee, moo tax dañ leen di comprendre. Waaye nañu bàyyi ñañ fa tànn. Lenn de leer na, mooy ci réewum président Diomaye Faye duñ fi jàpp kenn forcé ko tëj la ci dul yoon. Loolu rek moo am solo. Moo tax enquête bu ci war, ay jamono kuñ fi doon woo nga wuy ji police, waxuma justice de, police rek, yow wóor na la ne doo ñibbisiwaat. Ñun suñu classe gi, bu ñu demee bu ñu commencé enquête, dama naan ko: "Sëñ bi, gaawal, ak lu ma mën di tontu danga may arrêté, kon gaawal rek." Foofu lañ tolloon. Mais léegi ngay gis gars yi di dem di wuy ji, ànd ak mbooloo, ñibbisiwaat seen kër, dem wuy ji waat. Sëñ, rupture am na, rupture am na. Kon foofu laay waxee ni nañu wóolu suñu ay njiit, bañ leen teg benn pression, walbatiku défendre leen, défendre projet bi, parce que dañu nekk di gérer ndoo 10 000 choses à la fois. Réew moo xam ne fekk nga ko mu leb ba gab ba banqueroute sax laay wax, signaux yëpp vert, suñuy nooni extérieur, fépp foo xam ne partenaire financier ngi fa, ñu jiitu ñu fa ngir jéem ñoo nëq, parce que li ñu seen mbébét mooy ñun bu ñu réussir, bu ñu réussirul, du ñu mën a wàll suñu modèle bi yeneen pays africains yi, ñoom ñu continuer ñëwaat di ñu nootaat ak seen ay système. Moo tax ñu ñuy jéem a xeex fu ne. Waaye nee naa, waxoon naa ko te dinaa ko waxaat, xam-xam du pexe. Ñoom pexe lan daan def, moo gis moo indi li ngeen gis. Ñun xam-xam la ñuy doxal. Xam-xam googu ñuy doxal, maa ngi nuyu Moussa Balla Fofana bu baax a baax. Xam-xam googu ñuy doxal moo tax ñu ngi continuer di fay salaire de étudiants yi sax. Bi ñu xawee kii tuuti yëngal, dañoo jékki rek nekk millionnaire, waxaatuñ nag. Non, non, réew mi fay salaire rek buñ ko defee mooy gars yi ñu ngi liggéey kéem kattan, parce que liñ fi fekk normal. Mais xam nga lu tax ñuy fay salaire? La daan dugg ca poche moom lañ dugal ci askan wi. Xam ngeen lu tax ñuy fay salaire? Surfacturation amatul. Xam ngeen lu tax ñuy fay salaire? Mooy suñuy njiit dañu maandu ci alalu askan. Kon mbokk yi, bu leen kenn lëndëm gëlëmal wala di jéem a lëndëmal seen xel, bu leen topp ñoo xamante ne nii dañoo sàngoo deru bëy, ngeen yaakaar ne ci projet bi lañ bokk. Billaahi, bokkuñu ci projet bi. Te ma wax leen fii ngeen dégg ko, fii ak ay semaines yu néew di ngeen gis ay tur ñoo xam ne jàppoon ngeen ni ci projet bi lañ bokk te bokkuñu ci, ak ay firnde yu wér nag. Moo tax may woo mbokki patriotes yi ak jeunesse yi, nan def attention balaa ñuy amaat gàcce bu Sonko génnee wax. Nañ def attention balaa ñuy amaat gàcce bu président Sonko génnee wax. Li may wax nag fu leer laa ko teg. Kon mbokk yi, Assemblée nationale daf fi nekk ngir taxaw askan wi, ngir jàppale exécutif, ndax la woon wonni na. Assemblée bu fi nekk rek di xool nan lay soppee ay loi, Dem ba constitution bi xamatoo sax ban moo baax, dem ba règlement intérieur bi xamatoo lan moo baax. Assemblée boobu jeex na. Gars yi ñu ngi liggéey de, gars yi ñu ngi defaraat texte yi, te incha Allahu rabbi réewum Sénégal, ñi mu neex ak ñi mu naqari, du am tànki ginnaaw, tànki kanam rek, tànki kanam rek. Réew mi dina changer feeki weer, feeki at yu néew, di ngeen commencé yëg coppite gi, di ngeen commencé yëg changement bi, parce que nag gars yi ko yor duñu ay cuune de. Xam ngeen ne kii du cuune ci liñ ko dénk de. Kon ngir daaneel rek, ndax guddi na, damay wax ne rek projet bi daal bu réussir yéen la, bu échoué yéen la. Yéenay choisir nag ndax day réussir wala day échouer. Ñoom deseetul luñ lu dul wax. Bu leen leen topp ci seeni wax, naka waaja doon waxee, ñoo xam ak seeni xam. Yéen jël leen projet bi rek, fas yéene ko magnifier. Li gaa yaa ngi def liggéey yu mucc ayib. Temps bi ngeen di perdre ci tontu ñooñoog ci xuloo fii, jël leen ko ngir promouvoir, ngir def vulgariser liggéey bu mucc ayib bi nga xam ne ñu ngi koy def. La ca des, ñoom bu leen sonn ci seeni mbir, ñoom xam nañ bu baax. Bu leen sonn ci seeni mbir, yéen focus leen ci projet bi, focus rek. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.